Khalifa, c'est-à-dire que patronat bii nii, ce qu'on appelle le patronat au Sénégal, moom la njëriñam bariwul.
Ah oui.
Ah oui, ñu ëpp ci ñoom dañuy politique te dañu am privilège boo xam ni ñoo politiciens yi ñooyam, xamuñu lu ndaw ñuy dund. Tey boo leen laajee ñoom ñu ñu boot ci seen patronat ci li ñuy wax industrie agroalimentaire, li ñuy wax digital, et cetera et cetera, xam nga lu ñu ci xam? Milliardaire bi ci export, bi ci importé di indi Sénégal. Xamul Khalifa Fall mi nekk technicien, créer benn entreprise, di jënd 10 ordinateurs di ko jaayaat, di jënd ay ordinateur occasion di ko réparer di ko jaayaat, comptabiliser li ñu wuñu leen, te ñooñu ñooy dugal xaalis bu bëri. Patronat bii ñii, xoolal tey ñaata association patronat moo am Sénégal? Bi ci gënoon a siiw bii mooy bi ndem si Yàlla sa jiite woon, Mansour Kama, Conseil national du patronat du Sénégal, CNES. Bi ci topp mooy Conseil national du patronat bi Bay de Añ mi jiite. Bi ma déggaat ñu koy wax mooy MEDES. MEDES sax au moins moo leen tane, parce que chaque année am na ay salon yu muy def yoo xam ni dinañu tànn Khalifa Fall, ni ko: "Khalifa, yow yaay defar kaas yi nga xamante ni bii, voilà, yaa ngi ciy liggéey ci wàllu digital ak wàllu artisanal ak wàllu industrie, parce que am na matière bu ñu koy tabaxee, am na matière bu ñu koy wowalee, mais am na matière bu ñu ciy defee dessin bi nga bëgg ñu def ko. Léegi Khalifa, vient def sa exposition. Nga présenté wu, wax ni ngay defee." Khalifa, salon boobu dina ko permettre mu am ay perspectives, am ñu mu dajeel pour ñooñu mën a véhiculer moom li muy def. Mun na ko permettre mu jóge ci chiffre d'affaires 1 million par mois, dem ci chiffre d'affaires 10 millions par mois, parce que genre foire la. Benn jeune bi nga xamante ni bii Rokhaya toog a fay am ay kayitam ak yépp, créer benn entreprise boo xamante ni bii communication lay def, dem def benn foire am, lu mat 100 commerçants bokk ci, mu def entrée gratuite, kenn ku nekk am loo participer, mu fay place bi mu defee communication, contacter ñett wala ñeenti télé, def activité bi en live mii, lu néew néew 20 000 personnes wala 30 000 personnes mën a gis événement bi à l'espace de 3 jours. Intelligence boobu noonu, mën nga génne kooku ni chef d'entreprise la? Est-ce que kooku seen conseil national bii ni reconnaître na ko comme chef d'entreprise? Non, ñoom dañoo caduc. Waaw, dañoo caduc, jamono da leen a raw. Fii xale yi am 15 ans dañuy nekk ay chef d'entreprise, mais bul ko xeebal li muy def ak chiffre d'affaires am, bul ko xeebal li muy yëngatu, nga jàppale ko. Abdoulaye bi mu fi ñëwee la fi indi ak yombal gu jëm ci wàllu am registre de commerce ak am NINEA ni mu yombee, tax tey ñëpp am entreprise. Mais dafa am benn accompagnement bu mu laaj. Bu la nguur gi mënut a accompagner, ñoom ñi patronat bi nañu def ay salon yu ñu ubbil entrepreneurs yi ndaw yi, nañuy def ay salon yu ñuy convoquer ñi am vision te mënaguñu def entreprise, mënaguñu taxawal entreprise. Ñu di leen financer, ñu di leen jàppale, ñu di leen jox ay opportunités. Waaye tey bu président des voyages bëgg a ànd ak ay patron d'entreprise, ñoom lay doon. Du ñu yebal ma Samba, du ñu yebal ma Demba, du ñu yebal kenn. Privilège yëpp ñoo koy accaparer. Avantage yëpp ñoo koy accaparer. Moo tax ci syndicat yi boo demee, 10 syndicat nga xamoon, tey 100 syndicat ngi fi, parce que du ñu partager avantage yi, amul démocratie. Comme syndicalisme la nag, gars yi dañuy fipp créer seen beneen syndicat, moo xam moo tax moo xam mu nekk état authentique, non authentique, wala mu nekk FC. Bu dee patronat bi nag, boo créer sax benn affaire tey, yéen ban patronat ngeen xam à part Conseil national du patronat, CNES, MEDES bu Mbagnick Diop ak bi Baba Ngom jiite, Babacar Ngom, mu tudd Conseil national des investisseurs du Sénégal, ñoom buggaan ak yooyu bokk ci kii boobu noonu. Tey mënoo nekk chef d'entreprise te bëggoo ki lay ki nekk sa employé nekk chef d'entreprise comme yow. Gënalu la. Alors chef d'entreprise dafay def ay perspectives, dugal ñeneen ñu bees, coacher ñeneen ñu relancer comme moom ni mu def. Tey ñaata ñaata ci ay entreprise agroalimentaire moo tëj Sénégal?
Bari.
Tu sais pourquoi, Baye Moussa? Parce que dañu gën a privilégier la facilité. Xam nga li facilité bi? Ñu ne importer ko moo gën a yomb. PAC la, xam nga PAC, prêt à consommer, ci kees wala ay saaku lay nekk, nga indi ko ñu jaay ko ci boutique yi, Sénégalais bi consommé ko tout court, dootuñu ko defaree fii Sénégal. Yooyu yëpp kan moo ko coaché? Kan moo indi modèle boobu?
Nan nga mën a seetaane borom industrie bi def chiffre d'affaires 1 million par mois, privilégié commerçant bi def chiffre d'affaires 100 millions par mois? Parce que commerçant boobu, affaire am taxaw na. Parce que moom mu ngi dooleel entreprise étrangère ba muy jënd jee marchandise PAC, muy prêt à consommer, indi ko fii nii. Kooku sa yoon nekkul ci moom.
Déedéet.
Kooku commerçant la. Kooku du chef d'entreprise, commerçant la. Léegi commerçant yi la ñoo transformé seen bopp en même temps ay chef d'entreprise. Dañuy am bureau quelque part, employé ay nit, tudde ko entreprise, di indi seeni am njaay, di ko jaayaat. Loolu ci côté commerce la. Bokkut ak Khalifa Fall mi ubbi benn entreprise. Nga woo ko: "Khalifa, dama soxla léegi benn flyers, dama ci soxla 1000." Khalifa ñëw, taal ay machine am, taal ordinateur am, defar maquette am, proposer la maquette bi, nga valider ko, mu def tirage ak même bu soxlaa, bu fekkee photo bi dafay am 100 couleurs. Kooku industrie la, entreprise la, il travaille. Mais kooku mën nga koo yemale ak kii dem jëndi kaas yi mel ni yu Khalifa, ñëw di ko jaay ci dëkk bi. Kii commerce lay def, kii dafay créer. Kon ñoom, Conseil national du patronat, seen patronat googu ñu bëgg a transformer, jagleel ko milliardaires yi, commerçant yi, seetaan patron d'entreprise yi nga xam ne dañuy liggéey te amuñu doole. Moo tax li ñuy wax ci tey nguur gi, kan lay def ay redressement, kan lay jox ay taxes? Lu tax mu ciblé leen ñoom? Qu'est-ce qui se passe ba tax ñu tiit? Tey ñaata ci ay docteur, Baye Moussa, ñooy génn bëgg ñu jox leen autorisation pour ñu ubbi clinique?
Bari na.
Ñu bañ. Ñaata docteur ñooy génn bëgg ñu jox leen autorisation ñu ubbi ay pharmacie?
Bari na.
Kenn xamul lu mu toll, bari na. Ñu gàntalal leen ko. Boo ko defee ci façon bu jaaduwul, ñu ne ni nga koy exploiter, c'est illégal, indi la ci problème. Ñi ko mën am lu ñu ko defee ñu ngi fi. Est-ce que mos nga gis benn patronat bu xëy dóor ci taabal ji, def face gouvernement bi, ni ko yokk leen pharmacie? Il y a des pharmaciens capables pour ubbi seen ay pharmacie, il y a des docteurs capables pour ubbi ay cliniques. Ñooñu duñu ay chef d'entreprise? Docteur bi créé ab clinique du chef d'entreprise? Donc ñenn ñi ci nekk ay victimes. Pourquoi ñu nekk ay victimes? Parce que ñoom ñoo doon xeex aussi pour bañ pharmacie yi gën a bëri, ñoo doon xeex aussi pour bañ clinique yi gën a bëri, ñoo doon xeex aussi pour bañ xale yi defar ay ordinateur wala di ko indi fii nii gën a bëri. Ñoo doon xeex, ñoo doon xeex, ñoo doon xeex. Agroalimentaire tey, ñi ngeen dégg ñëpp ñu leen di tudd, di leen santale agroalimentaire, amuñu usine fii Sénégal. Ñoom ñëpp commerce la ñuy def. Ñi ma ci mën a tudd comme Moustapha Ndiaye, comme Aziz Ndiaye, et cetera. Ku nekk am sa am, ku ne da nga am sa marque bopp di def commerce. Mais ban usine la ñu taxawal Sénégal? Ban usine buy defar diw la ñu taxawal Sénégal? Ban usine buy defar ceeb la ñu taxawal Sénégal? Ban usine buy defar leneen loo xam ne 100 % sénégalais?
Importé.
Importé. Léegi patronat bi kooku la jox gëdd parce que mooy milliardaire bi. Benn boy bi ñuy jox 1 million pour mu créer entreprise, nada. Nañu am vision pour mën ko exiger gouvernement bi. Gis nga réew mi, góom bi dafa ngand de. Góom bi am na ci loo xam ne gouvernement bi la, muy politique gi, mais am na ci loo xam ne ci góom bi Xalifa du gaaw a wér parce que politique gi la, te ñooñu duñu ay gouvernant. Mais xoolal, dañoo xejj ku doxal nguur collaborer ak ñoom. Yooyu moo war a takk nag.
Voilà, Baye Moussa, est-ce que aussi jotul ñu jiital intérêt personnel plutôt que intérêt général, ngir lu ñu bu fekkee lu ñu bëgg sumb, ñoom ñëpp ñu àndandoo ko ngir gagner ko?
Ñoom patronat bi.
Voilà.
Waaw, loolu la, mais loolu mooy yoon, Xalifa.
Dëkk bu amul benn usine, amul dara, amuñu fabrique, dëkk bu amul benn fabrique.
Jëlee di indi rek.
Jëli di indi rek.
Ah mais.
Te El Hadj, patronat boo xam ne say employé ñi ci ëpp, bu inspection du travail ñëwee, employé yi ña ngay bëgg a dee.
Ñu ngi bëgg a dee.
Ñi ci ëpp employé ña ngay bëgg a dee. Xalifa, El Hadj wax na lépp. Jàll.
Moo tax suñu Valda bi, bu yoboo ñu fonk ko de.
Ah, Valda.
Valda bii nii nekk Tëngéej.
Waaw.
Bu yoboo ñu fonk ko de. Waaw, man foo dem, man gis naa Valda Dubaï, gis naa te lépp suñu Valda bii la. Valda bii jàmbaar lañ de.
Ah.
Ah, te li ñëpp daj la ñuy daj.
Mais El Hadj, man Valda bu njëkk ñoom ñooy liggéey sachet yooyu di def doom yi doomu kii.
Waaw. Valda bari na lu muy def de.
Daan ko liggéey ci pasti. Ci kii.
Pasti.
Léegi am na beneen matière bu ñuy liggéey, dafa mel ni bu bokkul ak.
Ñu ngi defar sax ay xeetu yotox yoo xam boo ko bombee sa yaram yooyu du la mat.
Boobu, waaw.
Yu bëri bëri ñu ngi ciy liggéey. Valda jàmbaar lañu, dañu am résistance, jàmbaar lañu. Yeneen manufacture yi fi nekk yëpp tëj nañ. Baye Moussa, tocc mikukaay sax daanaka amoo usine bu koy defar. Tur woo dégg mu ngand ba ci cëppaandaw ja. Waa ji day importé.
Wala étranger ko moom.
Wala étranger ko.
Est-ce que
Même bu ko étranger moomee day importé.
Est-ce que loolu moo tax duñ ñemee investir Sénégal?
Ah, dañuy caaxaan.
Y a problème.
Parce que itam consommateur bi itam li ñu importé ko gën a li ñu fi defar. Yow suñu tàngal menthe fraîche bii ni mu neexee, waaye gars yi xoolal ay chewing-gum yi ni ñu leen di woowee sax.
Mentos. Wala boog de boobu Mentos.
Mentos.
Déedéet, déedéet, am na ay xeetu chewing-gum yu vert yooyu te gars yi di ko importé, di koy nga xam nañ naan ne chewing-gum américain la.
Ah.
Jàpp leen ko ci chewing-gum américain la rek.
Moom daal nañu sénégaliser rek.
Lu jógee extérieur daal moo ñu gënal.
Foog ñu Foog ñu commencé campagne sénégalisation, Baye Moussa. Foog ñu campagne la sénégalisation de tout nag.
Industrie yi.
Sénégalisé. Waaw.
Privé bi.
Lépp sénégalisé.
Société nationale yi.
Sénégalisé. Lépp nañ ko sénégalisé, Baye Moussa.
Suñu institution yi.
Lépp nañ ko sénégalisé. Waaw, lépp nañ ko sénégalisé. Ndox mi nañ ko sénégalisé. Baye Moussa, Sen'Eau dafa jël ndoxum Sénégal. Nit ki di fay facture 20 000 francs. Sen'Eau ñëw jël ndox mi, nit kooku di fay facture 50 000 francs. Sen'Eau bi mu jël ndox mi, nit ki di am ndox 24 heures sur 24. Sen'Eau jël ko, nit ki di am ndox ay waxtu yu néew ci bis bi. Sen'Eau bi mu jël ndox mi, dañ la doon indi facture 50 000, nga am 25 000, dem joxe avance moratoire. Deuxième facture lañ lay soog a coupé. Nga ñëw ñu ni la amul, da ngay fay cash. Senelec moom ñëw ni la sax léegi man damaa bàyyeetul nga consommer pour fay ma, da ngay ñëw jënd ma natal la comme ceeb, dama koo importer. C'est-à-dire privilège yi ñu xañ jox ko ay étranger la ñu xamul, kenn xamul loolu lan la, kenn. Kenn xamul loolu lan la. Te gis nga Xalifa, billaahi, premier jour boobu ku doon def journal, Mouhamed Diop wala Khady Colonel, en tout cas jour boobu def ma woon journal, dama doon commenté. Serigne Mbaye Thiam moo signé accord ak tubaab bi waa siège. Tubaab bi ba muy ñëw di signé si ab ndoket la sol, tubaab bu jigéen bi ndoket. Ma ni leen kii de xawma lu ne ci contrat ba, waaye du jox waa Sénégal lu baax.
Da leen di charmer.
Parce que dafa dénaturé wu. Xalifa, moytul ma nit ku dénaturé wu.
Seetaan la.
Boo reewee nañ nangul ñu wax ne da ngaa reew, boo tilimee nangul ñu wax ne da ngaa tilim, boo xayadee nangul ñu wax ne da ngaa xayadi. Dem ci mbooloo ba la taxee sangu tilimu démb ja muy génnaat, foog nga xeeñ balaa ndaje maa jeex. Li nga li ma la wax. Ndaje mi nga dem tey bu la taxee sangu tey te daawoo sangu démb ak barki démb, bala ngaa dem tilim ji weer la, ndax foog nga génn xet. Tubaab bi ndoket ba mu sol ak yépp dafa dénaturé wu. Mus naa la ko expliquer fii nii, wax naa la gaynde gi noboon doomu buur bi.
Waaw.
Buur bi nu ko da ngay dindi say wey, dindi say Sàll. Mu dindi wey, dindi Sàll wi, ñëw waa ji rey ko parce que matatul, amatul griffe, amatul dent yu mu mën a défendre boppam. Dafa dénaturé boppam. Ñaare ci am: complexe pour dénaturer wala dóor pour dénaturer wu. Bi tubaab bi signé ak Sëriñ Mbaye ci am sol ndoket laa leen ni billaahi kii duñ jox lu baax. Du ma fàtte mukk journal commenté boobu, 20 heures la woon. Man leen awma lu may commenté ci contrat bi parce que réalité dina ñëwaat, mën ko commenté waat ci beneen. Mais déjà man li may commenté mooy Xadi maa man ko tubaab bi convaincre ma te joxuma confiance parce que dafa dénaturé boppam. Tubaab ak ndoket moo tax mu ngi ñuy solo ndoket bu baat bi xat te mënuñ ci dara. Ñëpp a ngi jooy ndax facture Sen'Eau te dara changé wuñ. Baye Moussa, li gën a doy waar Sénégal, yow Khadija, mooy da ngay jàmbat lëf mu metti lool, nga jàmbat ko 3 mois, 6 mois, 9 mois, 12 mois, un an, jeex na, kenn indiwul solution. Et Sénégal dafa gaaw a fàtte, laisse tomber. Nga génn def manifestation, ñu jàpp ci yéen ñaar tëj, taxawal devant la barre, nga layi layi, ñu dóor la benn sursis, nga taaje boo ñu dem toog ni patt ur sa gémmiñ, boo wax say mbokk ni la doo ko fi waxee. Gis nga fii góom bi, billaahi góomu robaale la.
Du wér.
Non, du wér, Baye Moussa. Yàlla Oustaz Aliou Sall moo tëj kaaba gi bi mu ne Yàlla nañu Yàlla yërëm. Billaahi, il a parfaitement raison.
Pexe amul.
Pexe amul. Ñun Yàlla nañu Yàlla yërëm.